Liggéey bu am solo, am mbégte rek nekk ak samay mbokk, parce que julli moom foo ko bokk ak say mbokk jullit rek baax na, waaye bokk ak say mbokk deret, say mbokk dëkkandoo dafa am solo. Kon di leen ziar ñoom ñi Sénégalais yëpp nag une bonne fête de Korité. Ñaan Yàlla mu may ñu fekkewaat ko ay déwén yu bëree bëree bëri, mu ànd ak dal ak tey ak jàmm ju bëri, ànd ak mbébét yu sotti, ànd ak lii nga xam ne mooy naalu président Bassirou Diomaye Faye ci réew mi ak man li may liggéey ci sama gouvernement, Yàlla may ñu ci ay progrès yu ama sama. Dafa am yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ko teel a ŋàññ, wala mu sib ko, wala mu araamal ko sax, ndax day yàq ci société lu bëri. Yëpp nag day jëm ci yéene. Boo seetee li mu wax yëpp day jëm ci yéene, li jóge ci xol dem ci xol. Moo tax wax na ci lu jëm ci kañaan, wax na lu jëm ci soxor, wax na lu jëm ci njort bu ñaaw. Loolu defe naa tey ku xool Sénégal ni muy doxee di nga xam ni bëri na lu yàqu, looloo ko yàq. Ku xëy xool ku la neex, jotewu leen dara, nga fenk lu la neex ci moom, teg ci deram. Bis bu ne yaa ngi xool foo koy jaare ba gis lu ñaaw wala lu bon ci moom, teg ko ko. Moo tax xutba boo xam ne xutba d'actualité la, bu méngoog suñu jamono. Kon ñu ko ci gërëm, di ko ñaan Yàlla mu yokk xam-xamam, yokk wér-gu-yaram, ba liggéey bi mu taxawee mun koo continuer, ànd ceeg mboolem seen ñi yor jàkka ji. Bu loolu weesoo nag, ma bëggoon a délivrer message bu ndaw askanu Sénégal, ndax dafa am liggéey bu ñu sumb. Ma yàgg a wax nag ni liggéey bi du suñ liggéey. Liggéey bi bu sottee, Sénégal yëpp la sottil. Liggéey bi bu doxee, Sénégal yëpp la doxal. Bu progrès amee, ñëpp a koy bokk. Progrès mënul am ma bokk ak waa HLM Nema kese wala waa sama kër kese, waaye Sénégal yëpp a koy gis. Moo tax démocratie nag kujje mënu cee ñàkk. Démocratie ak kujje ñoo ànd. Société mënoo muusa kiwaane ba ñëpp dëppoo xalaat. Dina am ñu gisul, ñu bokkul gis-gis ak ñi ca des. Ñu ne nag ci société, moyen bi gën a yomb loolu ñu àtte ko te du gànnaay du génn, comme dans beaucoup de sociétés, mooy nañu fexe ba créer des espaces de liberté, liberté politique, liberté d'association ak yeneen ak yeneen, ba nit ki kenn ku ne li nga xam ne àndoo ci nga mun koo génne, mais sans mu doon loo xam ne day andi fitna ci réew mi. Loolu mooy démocratie. Kon kujje mënul ñàkk te nangul nañ ko ñëpp, ndax ñun kujje ñu andi fii ñu nekk nii. Waaye kujje gi na doon ci lii ma gis ni d'accord ma ci ndax baaxul ci réew mi, wala am naa geneen xalaatin, waaye mu bañ a doon loo xam ne noonoo personnel la, parce que loolu amul njëriñ te ka koy def it du la yóbbu fenn. Soo seetee da lay gën a wàcce rek, mooy li imaam bi wax léegi. Waaye ki nga xam ne li ngay def sell na ci yow, li ne sa xol sell na, Yàlla koy mottali boppam, te Yàlla xam ne lu ne ci xol yi. Kon ñu rafetal kujje gi benn. Bu loolu weesoo, la ñuy liggéey ñun dañoo xeex 10 at, am lu ñu waxanteeg Sénégal yi. Wax ji weesuwul patriotisme, mooy bëgg sa réew. Bëgg sa réew nag dafa yaatu, waaye li ci gën a gàtt mooy saa su ne nañu xool lan mooy njëriñu réew mi balaa ñuy seet suñu njëriñ individuel. Bu ñu demee ba xam ne lii ma bëgg, bu ma ko amee man it du njëriñ ci réew mi, nga war a choisir li gën ci réew mi. Patriotisme day dugal it kenn ku ne li nga xam ne moomoo ko wala mbooloo mee ko bokk, nga maanu ci ba doo ci jël loo moomut. Kenn ku ne boo demee ba war a xaatim dara, donte yaa ngi ko war a xaatim sa digganteeg waa bitim réew, donte andi nañu alal gu dul jeex, mais mu leer ne lii may xaatim, ñee jóge fële lañ cey am, waa Sénégal duñ ko ci am, nga ragal ci sa borom, seet ci askan wi, rawatina ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo tax ñuy liggéey tey, xale yu ndaw yi, nga ne lii duma ko xaatim. Loolu dam ko tënk rek, mais gën naa yaatu loolu. Suñu xeex weesuwul souveraineté. Souveraineté mooy ñu fexe ba réew mi ñu téye ko, ndax réew moo xam ne koom gi boo ci jëloon 100, 80 yi wala 70 yi nekkul sa loxo, réew moom da nga faa dëkk rek waaye moomoo ko. Te loolu lañ fi fekk ci suñuy ressources naturelles, ci suñuy marché public ak yeneen ak yeneen. Ñu ne donc loolu bokk na ci li gën a xóot ci li taxoon ñu jóg.
Ñu ngi ci nag, defe naa kenn ku ne gis na jéego ñu ciy teg. Souveraineté dafa am solo, mooy tax nga mën a jël say décision te kenn du la imposer. Démb gis naa ci benn article ñu ne benn réewu Europe dafa ne ñun loi bi ñu woote temps yi la jëmale ko ci li may bañ a tudd, métti na leen métti goo xam ne nee nañ seeni financement sax ba mutul dañ koy dagg. Ma ne bu ma delloo Dakar dinaa proposer ñu bind ko ne ko yow ak sa financement yëpp dem leen ngeen bàyyi ñëw suñu réew, ñun ñu compter li ñuy def. Mais loolu dafa am lu mu ànd ak. La souveraineté a un prix. Man foofu laay waxee ak Sénégalais yi. Souveraineté dafa am njëg. Olof dafa ne ki ëmb sa sànqal moo ëmb sa ki ëmb sa moo ëmb sa sutura. Bu dee yow dañ lay abal ay gët, fañ lay joxoñ ngay xool. Moo tax combat souveraineté boobu ñun Sénégalais yi ñoo ko war a porter, te liggéey moo koy andi. Wàññi coow li, wàññi xiroo ngaayo gi, te jublu ci liggéey. Réew lu koy changer structurellement en profondeur du mbirum 3 weer, du mbirum 3 at. Waaye li am solo mooy est-ce que ñi ngi teg mbir mi ci yoon, fan la ñu jëm dans 5 ans, fan la ñu jëm dans 10 ans. Loolu moo ci am solo. Kuy tabax kër, boo xoolee fondation bi ñu ne la 10 étages ñu war a tabax, boo ñëwee gis fondation, xool fer yi ñu ci def, xool béton bi ñu ci def, di nga am yaakaar ni kii mun na dem 10 étages. Kon nañu ànd ak tey ak dal te ñu jëm ci liggéey, parce que chance bi bu ñu rëccee, lii nga xam ne refondation Sénégal la, refondation structurelle. Moo tax man waxuma alternance, dama ne alternative. Loolu dafa laaj ànd ak tey ak dal, ànd ak résilience ak endurance, ñu jublu ci liggéey bi. Li ñu dëgmal nag, changement structurel boo gis dafa ànd ak léeg-léeg ay soubresaut. Ni nga ko xalaate woon yëpp mën na bañee dem ne noonu, te li ci ëpp ci nit la, du ci gis-gis bi, du ci programme bi, mais ci nit lay doon. Waaye loolu daf ñu war a gën a renforcer. Boo xoolee àdduna bi yëpp, réew yëpp day am li ñuy wax révolution, am contre révolution, am seconde révolution, yooyu yëpp day am, parce que doo ñëw rek lépp ñoŋe. Maintenant à la pratique ngay gis di noddanti, muy ci nit ñi, muy ci doxalin bi, muy ci jëfin bi. Waaye li am solo mooy est-ce que fondamentalement li taxoon ñu jóg changé na ci suñu gis-gis, suñu gëm-gëm ak suñu jéego yi ñuy dox. Loolu moo ci am solo. Kuy natt foofu nga koy nattee. Donc souveraineté lu am solo la. Àdduna boo xoolee ni mu doxee ak crise mondiale yi am, gis ngeen tey li xew diggante Iran ak ñi ko song, li xewoon diggante Russie. Pétrole bi léegi egg nañ presque 110 dollars baril. Loolu yëpp lay changé. Engrais sax pour nga am ko léegi dina jafe ci mbay mi. Te jamono jooju moo tax keroog ma annoncé ni dañuy delloo siwaat ICS ba moom ko, ndax ñoo ngi dem importer engrais Russie, di ko importer ci réew naar yi, engrais azoté beeg ñoom seen. Te jamono jooju amoon lañ ko mën a defee fii, ñu koy génne di ko yóbbu ci yeneen réew. Combat souveraineté boobu man ci laa woo Sénégal yi ñu def bloc derrière le gouvernement. Si on gagne ce pari là, Sénégal dem na définitivement. Donc suñu gagné pari boobu, le troisième élément bi di ñëw mooy prospérité. Prospérité mooy fexe ba alal gi, parce que alal balaa nga koy séddale da nga koy dajale. Il faut d'abord nga dajale alal doo ko mun séddale, waaye fu dara newul mënoo séddale. Kon suñu créer prospérité bi, doog a xalaat nag séddale mu doon séddale gu màndu, mooy du féete boor, duñ ko jox ñenn rek ci Sénégalais yi parce que ñoom ñoo am possibilité jege kilifa yi, wala ñoom ñoo am entregent, wala ñoom ñoo mën a def seeni manipulation. Mais ñu fexe ba Sénégalais bu nekk, ba ci génération yi ñëwagul sax, mooy loolu ñu naan fonds intergénérationnel, nga am loo comp denc foofu ba génération yi di ñëw dinañu am benn couverture. Bu mujj bi nag mooy justice. Réew bu amul justice mënul dem. Justice nag lu yaatu la: justice ci activité économique yi, justice ci société bi, justice ci état bi. Mais réew mu amul justice mënul dox. Mooy kenn ku ne bu dee wàcc nga yoon ba mu fës ni wàcc nga yoon. Li bon mooy ñuy fenkal nit ay dossiers yu amul, waaye nit ku wàcc yoon ba mu leer ni wàcc nga yoon, li yoon wax ñu teg ko sa kaw. Réew mu la ëppale loolu moo la gën a jag. Waaye réew moo xam ne nit mun na def lu ko neex parce que jàpp na ni après mën naa dem naxanteeg Masamba wala ma Demba, wala ma dem làqu ci gannaaw diw, dara duma dal. Néew du doole bi moom lu mu def ñu teg ko. Di Sénégalais yi naan ku sàcc ganaar ñu tëj la 5 ans, ku sàcc ay milliards ñu jox la liberté provisoire nga dem toog sa kër. Loolu tant que mi ngi am, réew mi mënul dox. Te ñun dañ ci am responsabilité. Dara warul tax Ñuy protéger ay nit yoo xam ne def nañ lu ne fang, rawatina nag ci alalu réew mi. Stratégie politique warul tax, bëgg ay voix warul tax. Man yàgg naa ko wax, sama rakk ma bokkal ndey ak baay, bu jëlee alalu réew mi, na dem diglante ko ak réew mi. Bu dóoree ku mu warul dóor, wala mu rey ku mu warul rey, na dem diglante ko ak yoon. Du ma ci intervenir. Li ma ci mën mooy dinaa ko seeti, dinaa ko nemmeeku, dinaa jàppale njabootam, dinaa ko wutal avocat, waaye du ma ci intervenir. Na yoon def li mu war a def. Réew bu dajale loolu, réew moom ala kulli xaal kenn mënu koo tee dem. Ma daaneel daal ci lancer un appel aux Sénégalais. Ñun dañoo bëgg conscience citoyenne, parce que am na niveau conscience citoyenne boo xam buñ ko amee rek, dara mënu coo téye, mënatuñoo téye. Àdduna bi dafa nekk ci changement bu profond. Ñi am doole ci àdduna ñi ngi jàmmarloo, di dóorante, di reyante, parce que diggante puissance yi nga xam ne ñi ngi yéeg di am doole ak puissance yu ndaw ndawaan yi nga xam ne yu intermédiaire ak ñun ñi nga xam ne existé wuñu sax ci carte géopolitique bu àdduna. Ñun ñoo war a xam ni fi nit ñi teg seen tànk ba egg fii. Chine bii ñuy tudd, il y a 30 ans, famine dafa daan am, famine, du ñu am lu ñu lekk, ba lu mat 30 millions de personnes dee fa parce que amuñu lu ñu lekk. Tey c'est devenu la première puissance économique du monde. Est-ce que Chine di nga dem fekk fa coow wala wax ju bëri? Déedéet. Chinois dañuy liggéey 24 heures sur 24 avec une discipline extraordinaire. Moo tax kenn mënu leen téye. Tubaab yi ñoo ñu gën a développé foofu, waaye boo demee xool tubaab ni muy liggéey, nga natt kook ñun, même ñi émigré sax, bu ñu ñëwee dañuy changer façon de travailler. Kon ñun ñoo war a jël conscience. Ñun loolu la ñu woo Sénégalais yi. La ci lañ ci war nañ ko def mooy jiit yu jub, jiit yu bëgg réew mi, jiit yu sellal ci ni ñu yore alalu réew mi. Loolu moom dañ ko def ba mu mat sëkk. Te ñu xam ni it dañoo bokk ci entité bu tudd Afrique, rawatina Afrique soowu jant, muy Afrique de l'Ouest. Dina jafe ñu dem te ànduñoo ak ñooñu. Damay faral di wax ni développement mun na nekk ci réew bu ndaw bu ne, bu dee defar nga li nga war a def, waaye puissance munoo ko am dans un pays de 196 kilomètres carrés pour 18 millions d'habitants. Puissance dafa laaj territoire, mooy suuf su yaa, laaj population, nga am marché. Loolu ci CEDEAO lañ ko mun a amee. Donte problème yi bëri na, ñi jiite léeg-léeg demuñu ci direction bi ñu war a dem, waaye ñun peuple yi ñoo war a porter unité boobu nga xam ne lu war la suñu diggante ñun biir Afrique, ba am doole gi ñu war a am. Peut-être dans 10 ans, dans 15 ans, ku ñu woote ak ci àdduna woo ñu ñëw toog ñu nit. Donc je vous remercie pour